Waaw sëñ Ndiaga, comme ni nga ko daan defee saa émission bu nekk, nga ni woon bis dina jot ba nga génne maanaam sa wàllu jumtukaayu liggéey. Te nag ci plateau bi ma gis la nga xamante ni tey man xaw naa yóbbu sama fit sax. Muy leket bee nga xam da ngaa mure moso bu xonq. Ànd ak paak ak xaw ma genn la xaw ma. Maanaam loolu loolu tey sëñ Ndiaga, loolu ci indi.
Macha Allah, ndax tey mooy li ma waxoon ci biir émission bi sànq rek, loolu laay waxaat. Mooy dañoo toll ci zaman boo xamante ne tollatuñ ci wax. Dañoo toll maanaam ci jëf.
Jëf.
Ndax fii bëri na mara yu ma gis yu bari ñoo xamante ne xaw ma ay jeu théâtre lañ, xaw ma ay comédien lañ, xaw ma ay fecckat lañ, xaw ma lu mu leen mën a tuddee. Ndax lu tax saa yu ñu defee sortie rek faaw ñu indi wax joo xamante ne maanaam pour buzz la. Pour man nit ñi tollootuñu foo xamante ne maanaam nit ñi laax nit ñi seeni jafe-jafe, maanaam ñun suñu émission biy passé ak léegi. Lu ma recevoir si ay jafe-jafe ak ay soxlay jaam Yàlla yoo xam ne nee nañ wër nañ sëriñ si ba sonn, seen aaja fajiwut. Man damaa yéemu ci Yàlla. Dama ne est-ce que maanaam loolu mën na nekk?
Maanaam ay sëriñu dóorkat la ñuy
ay maanaam sëriñ yi léegi maanaam xaw ma amuñu xam-xam, xaw ma man daal affaire bi daal jaaxal na ma lool. Tey nag loolu tax ñu maanaam ñu bëgg a wan leen maanaam tey Serigne Ndiaga Kanté yemul rek maanaam toog saalam wala boog toog ci plateau am di wax lu ko neex. Déedéet, xam-xam bu wér moo fi nekk. Te wax ma ay xam-xam yoo xam ne ay xam-xam ne ñun xam-xamu maam lañ yor, maanaam xam-xam cosaan lañ yor.
Cosaan.
Tey lii nga gis nii maanaam lu xonq lii nga gis nii. Yaa ngi dégg maanaam mu tege nii. Lii.
Waaw.
Paaka la boo xamante ne. Yaa ngi dégg gàllaaj moo nekk ci biir bopp bi. Paaka bii nga gis nii. Yaa ngi dégg maanaam gàllaaj moo nekk ci boppam. Gàllaaj bi nekk ci bopp bi nii. Amul loo ci mën a daganal, maanaam loo ci mën a lewetal. Moo xam bëy la, moo xam ginaar la, moo xam nag la, moo xam giléem la. Gars yi dinañ gis photo yi, dinañ gis vidéo yi. Wala ñu naan sëriñ bi day wax rek. Maanaam dañuy rey giléem, dañuy rey nag, dañuy rey xar, dañuy rey bëy, dañuy rey lépp, kulluhum dañ koy rey. Waaye ci kaw maanaam aajo jaam Yàlla bi, paaka bi lépp, man paaka bi tey kese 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 mun naa ci faj aajo jaam Yàlla.
Paaka bi kese.
Paaka bi kese. Ndax lan? Cosaanu maam la.
Cosaan.
Comprendre nga? Lu ma gisee ni mu takk ni deret nekkul loo xamante ne maam dañ kaa war a raxas, kenn du ko war a raxas. Ndax lan? Dafa nekk loo xam ne lépp loo ci ñaan loolu day am. Bu dee jinne la doo mën a def dara, bu dee dëmm la doo mën a def dara, bu dee seyaatin la du ma mën a tus. Yaa ngi ne moo nekk gàllaaj, waaye gàllaaj bi tamit day mocc rab. Tey nit bu yore woon rab, su ma ko jegalee day yuuxu.
Bii nii.
Bii nga gis nii. Kon nekkul loo xam ne ay caaxaan la. Bii nga gis nii.
Yuuxuloo rab kay du caaxaan.
Bii nga gis nii. Yaa ngi dégg, bii génnu fasu naaru góor la.
Fasu naaru góor.
Fasu naaru góor. Bii dañ ciy bàcc nit.
Ci sëñ Ndiaga.
Dañ ciy bàcc nit, dañuy toj liggéey. Kii génn nga gis nii mën a dindi korte benn fan.
Korte.
Korte benn fan mën na ko dindi. Génn bi ngay gis nii.
Génn fasu naaru góor.
Fee waaw, génn fasu naaru góor la. Lu nekk ci biir leket nag moom kooku beneen affaire la. Mos naa leen ko wax. Wax naa leen Serigne Ndiaga Kanté yor na ay bagage am yoo xamante ne àdduna neex ba mu génn internet. Waaye képp ku ñëw ba jëlante Serigne Ndiaga Kanté nga xam ne maanaam kii yorul bagage yoo xam ne bagage gone la. En plus Serigne si nañu génn dem utiwaat xam-xam. Nañ génn utiwaat xam-xam, maanaam li ñuy def ni ay comédie la.
Te dugg ci àll bi.
Te ñu dugg ci àll bi, wax naa leen ko, waxate leen ko. Dañ génn ci kër yi, dugg ci àll bi. Nañ génn ci kër yi. Maanaam Serigne Ndiaga Kanté li muy wax maanaam dafa nekk loo xam ne maanaam du ay tappale. Déedéet, fii ay tappale amu fi. Yi ngay gis ni yëpp ay passeport la. Te ku dugg sama compte TikTok di nga gis yeneen passeport yi ëpp yii yoo xamante ne maanaam moo fa nekkoon. Yii ma lay wax ni yii démb la fi ñëw. Yii démb la fi ñëw te yoo xamante ne maanaam dañu leen liggéeyal ba résultat am ñoo fi indiwaat, maanaam ñoo ñu boole ñii ñu indiwaat seen passeport. Gars yi nañ gën dem liggéeyi te dem utiwaat xam-xam.
Ñi nga jàppandel nit ñi ñoo la boole ay nit.
Ñoo boole ay nit. Te loolu maanaam loolu mooy résultat liggéey. Résultat liggéey loolu la. Yaa ngi dégg, gis ni bu ku dugg sama compte TikTok da nga gis maanaam témoignage yi du Italie, du Espagne, du Suisse, du Canada, du États-Unis, du France, du Turquie bii xew léegi. War a Maroc lu mu fi ay taalibe kenn xamul lu mu toll. Kon jaam Yàlla nañ jëndam liggéeywaat. Maa ngi lancé benn appel. Am na sëriñ yoo xam ne dañuy nekk maanaam TikTok bi, ñoom nekkuñu lu tëkkuwaat ak tiitalaate askan bi. Mooy lan? Képp ku def vidéo da ngay dee. Ku la wax loolu waxul dëgg. Ak koo mënta doon, ku la mënta jur, foo mënta bokk, waxoo dëgg. Képp koo boo defee vidéo dañ lay sacrifice. Hey, TikTok amul ruu, TikTok objet la. Kon xanaa Facebook rey nit, xanaa YouTube rey nit, xanaa WhatsApp rey nit, xanaa appel téléphone rey nit, Xanaa Instagram rey nit.
Instagram sax.
Te yooyu yëpp reyul kenn. Yàlla saa borom moom mooy rey, moom mooy dekkil. Bu dee nit ñi jànguñu alxuraan, nañ dem jàngiwaat alxuraan. Bu dee xamuñ seen diine, nañ dem jàngiwaat seen diine. Bu dee xam gëmuñu Yàlla, nañ wax ñi ñoom gëmuñu Yàlla, ñu wax leen carrément yi kon yéen gëmoo leen Yàlla. Waaye Yàlla mooy rey, mooy dekkil. Yaa ngi dégg, nit koo xamante ne maanaam da ngay yow sa dund gi yëpp Pour tiital askan bi la. Pour man nit ñi dañoo toll foo xamante ne maanaam tiital leen dafa jotatul. La moo jot maanaam nga gis leen si jafe-jafe yi ñu nekk, tolof tolof yi ñu nekk. Am na ñoo xamante ne liggéey wu jàng nañ ba am seeni këyit, amuñu liggéey. Am na ñoo xamante ne jàng nañ seen métier, amuñu liggéey. Am na ñoo xam ñu ngi feebar, mënuñoo jóg. Am na ñoo xamante ne seen buntu wërsëg mu ngi tëju, seen dara mu tëjëw. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg jëkkër, mënuñu am jëkkër. Am na ñoo xam ne ñu ngi feebar, mënuñu am feebar. Am na ñoo xam ne seen awra yi baaxul. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg am doom, mënuñu am doom. Am na ñoo xamante ne maanaam seen dara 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 baaxul. Demal nga wëri secret boobu noonu, lan laay def ba faj soxlay jaam Yàlla yi, mooy gën ngay def buzz naan diw dafa jaay teeram ngénte doomam. Yaa ngi dégg, waxatuma dara, ngay def sa affaire comédien, dem ba ci àll bi, yëg ci kaw garab bi, di yëngal garab bi, di yuuxu. Yow mun a yëngal garab bi, yow yaa daan yuuxu. Sa xam-xam xale wax naa leen, wax naa bàyyi sa xam-xam bu ñun buñ koy def boobu lu ndaw lañ, boobu du tey. Yàgg naa wax gars yi ba may caaxaan, caaxaan naa bu yàgg. Léegi dañoo toll maanaam ci liggéey ak génne résultat. Ñun fa lañ toll. Serigne Ndiaga Kandé nekkul fi maanaam pour wax ak kenn, wax ak qui que ce soit. Waaye man li ñuy def maanaam TikTok bi ak vidéo yi, maanaam di xasante, di ñaawalante, di ngiñante, moo tax kenn mënuñoo respecté. Amul kenn koo xam ne maanaam mën na respecté sëriñ si. Boo waxee ne sëriñ si yëpp ay comédien lañ, fekk da ana ko ñun ñoo ko def suñu bopp. Ñun ñii ñoo ko def suñu bopp. Ndax lan? Da ngay gis nit génn saa nga dëggal xam-xamam, nga weddi ko pare, te yow doo indi loo xam ne da nga fay teg. Man Serigne Ndiaga Kandé, képp ku ma weddi, indi naa loo xam ne da nga ko fay teg. Kounkandé ba ma koy weddee, damaa indi preuve, dama leen wax maanaam dëgg-dëgg voodoo lan leen lan moo koy def. Yaa ngi dégg, am na tamit keneen bénéficiaire bu fi nekk lu dul man dama naa leen maanaam carrément maanaam lii ak lii lañ koy defee. Kon jaamu Yàlla yi maanaam nañ gën a góorgóorluwaat, dem utiwaat xam-xam, duggaat ci àll, ñeme géej, ñeme àll bi, dagg ay nelaw guddi yi. Su rawatina loolu, maanaam wax naa leen nit balaa ngaa mën a ñaanal kenn nga am war a am ijaaba. La mooy ijaaba dëgg-dëgg? Maanaam ngay jug 4 heures du matin di naafila. Yaa ngi dégg, bu dee da ngaa yor turu Yàlla booy liggéey, nga liggéey ko. Bu dee yor turu Yàlla booy liggéey, ngay naafila te ngay jàng Alxuraan. Bu dee mun mokkale Alxuraan, yaa ngi wir astafurlah, yaa ngi dégg, astafurlah tuubu ilayhi, maanaam sa làmmiñ bii nii am ijaaba ba lépp loo ñaan loolu laa di am. Jaamu Yàlla nañu utuwaat xam-xam encore encore mille fois. Bu dee Yàlla dalaa may yow munoo mu salas, xamoo mu salas, xamoo mu rabba, xamoo kunti, xamoo razali, hey, demal nga dugg ci àll bi. Am na wax naa am na mag ñoo xamante ne dañuy waaj a dee, seen xam-xam bi deyoo ñu ko dara. Da nga ñëw tarbiwu leen, ñu wax la sunguf bi lii lay def, garab bi lii lay def, xob bi lii lay def, xànc bi lii lay def, xas bi lii lay def. Boo ko def, boo ñëwee nga mën a faj jaam Yàlla yi. Waaye nag ut sa appartement bu cher, loué sa oto. Gars yi bëri fii di génne oto, yoruñu oto, amuñ sax njug oto, location voiture la ñuy def. Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi sol ay jasneer, dañuy dem loué jasneer. Man Serigne Ndiaga Kandé maa wax loolu. Wallaay dañuy dem loué jasneer pour émission kese.
Yëpp am na ci.
Am na ci. Te wallaay fekk yoruñu xam-xam. Man Serigne Ndiaga Kandé, ku ma xam ba léegi nii nga ma xamee, tuxuwuma tuxuwaat, sama kër laa ne toog jàpp sama ñambur, ku ñëw ma liggéeyal la. Te koo ñëw, amul kenn ku ñëw dama Serigne Ndiaga te dama kaa fekk mu yendoo jasneer. Xanaa day fekk ma war a génn, waaye noo ma fekkee noonu laa lay recevoir. Boo ma fekkee kilo kilo laa lay recevoir, ndax da ngaa fekk may liggéey.
Da ngay naturel.
Voilà, waaye noonu di ñot di loo xamante ne maam nekkul si ñoom. Gis nga, xam nga la may maqaama? Maqaama nekkul ci yére, maqaama nekkul ci dëkkuwaay, maqaama nekkul loo xamante ne maam de visage doomu aadama day feeñ. Xam nga la mooy maqaama dëgg-dëgg? Soxlay jaam Yàlla bi mu wax la ko, aajo bi fajo. Loolu mooy dëgg-dëgg maqaama, loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam, loolu mooy dëgg-dëgg ijaaba. Gaa ni utuwaat xam-xam. Dañ wax ne tey waa ji dafa tàng, fekk ala ko demul noonu. Maanaam caaxaan yi moo gën a bari si def résultat.
Ndeysaan, loolu wér na. Yonent bi daan na wax naan xam-xam jar na def so sa daal dem ba Siin sàkku ji ko fa. Te tamit ndir saa su ne li nga yëngu, boo ci bëggee jariñu da nga ciy sonn. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllu maara ji, yëngu ci wàllu faj aajoy jaam ñi, yéen a dégg Serigne Ndiaga Kanté nee na ngeen wàcc lali te génn kër gi, dugg ci àll bi, dem ci géej gi ngir gën a sàkkuwaat, ngir gën a dëgërluwaat. Ndax kat am na ñoo xam dañoo ñëw ci yéen ngir yaakaar, te tas yaakaar ku nekk xam na ni baaxul, lu suñu borom sib la. Kon nag yéen ñi nga xam ne li nga xam ne da nga ciy liggéey ngir bëgg si am dara, ngir bëgg si jariñu, na nga ci sonn ngir mën ci jariñ ku nekk ka nga xamante ne ni daw na ñëw si di la seet si. Serigne Ndiaga Kanté ngoogu nag tey di nga ko gis, ndax surtout Sumanguru Kanté la, deret jee yëngu moo tax mu mel noonu. Ndax kat moom saa su ne borom jàppandal la, borom jëf bu jàppandi, ndeem soob na Yàlla. Nee na la bu la xoolee mënul ci yow dara, da lay yebal nga dem feneen, waaye kat du forcé ngir am ci yow koppar ba nga xamante ni moom lay liggéeyee, ndéem soob na Yàlla. Kon nag noonu nag noonu lay demee saa su ne fii si Jolof Info. Numéro téléphone yaa ngoogu ci cabinet, boo ko woowee incha allahu rabbi si kattan Yàlla ak mbaaxam di nga ko jot, moom Serigne Ndiaga Kanté. Ginnaaw ci loolu Serigne Ndiaga, ñu gis ni kat maanaam àdduna bi fi mu toll nii yu bari am na ci, ba tax na Am na loo fi waxoon ci élection locale yi. Nga ne surprise yu bëri dina am. Ñu bëri dinañ pett loolu nga waxoon. Suñu borom def na mu am. Tey nag ñu ñëwaat ci élection législative yi ngir jëm ci. Maanaam tey boo ñëwaat ci élection législative yi nga xam ñu ngi ciy jëm, mu nekk mois de juin. Loo ci wax population bi?
Macha Allah, di wax ni gars yi, rawatina maanaam population bi, nañu génn, maanaam yeewu bu baax a baax te ñu préparé. Ndax nguur gu ñu ko seqal, nguur gu saay-saay lañ ko seqal. On se dit clairement.
Moo ñu nekk ci état bi.
Moo ñu nekk ci état bi. Nguur ku nguur mooy nguur kay mooy ko toog ci état. Nguur gu ñu ko seqal, nguur gu saay-saay lañ ko seqal. Te am na sew-sew yi waaj a xew nii, buñ ci jugul, lu raw lu amoon bii paase. Bii paase lu amoon. Lu ko raw mu ngi taxaw suñ kanamam.
Loo xam ne suñu kanam la nekk.
Suñ kanam la nekk.
Li ñu dépassé woon métti.
Li ñu dépassé pees métti na de, ak njaboot yi fi, suñu njaboot yi fi door dee, suñu rakk yeeg ñëpp jot a gaañu. Tout deret bu bari tuuru. Alal bu bari yàqu. Lu gën a pire mu ngi suñ kanam.
Buñ ci jugul comme naka?
Buñ ci jugul mooy lan? Maanaam tey ñu war a dem bindu ji, ñu dem bindu ji, ñu war def dem daan lépp lu ñu war a def, ñu dem defi ko. Yaa ngi dégg, ba nguur gi du ñu mën a jaar fenn. Sinon maanaam nasaxal dina am, nasaxal boo xamante ne maanaam jeunesse bi dinañ génnaat, te bu ñu génnee, waxoon naa leen bakkan yi bari dina rot.
Lépp lépp lu rotoon.
Waxoon naa leen bi passé, wax naa la ko depuis 2020. Wax naa la maanaam fii ba 2024 dëkk bi day tàng.
Waaw, waxoon nga ko.
Yaa ngi dégg, te mu ngi nii di waaj a xeeñ. Mu ngi nii di waaj a xeeñ. Ndax lu tax? Maanaam ñu ngi yëkkatiwaat beneen dossier boo xamante ne dossier bi daa nekkoon di nelaw. Mooy lan? Muy dossier Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaye nag naa leen wax ni député yi yéen ñi nekk assemblée nationale, ku ci waajalu sa bopp di nga génn assemblée nationale, ñeneen ñëw dugg.
Mooy ñu nekk assemblée nationale.
Député yi fa ne. Ku ci jugulu sa bopp di nga génn, sa morom dugg.
Kon ñoom bu nañ bàyyi xel seen bopp bu baax.
Yaa ngi dégg. Beneen bi, ren gii élection yi, opposition bi ñoom ñooy ëpp assemblée nationale.
Opposition bi.
Waaw, ñoom ñooy ëpp assemblée nationale.
Loolu bu amee dëkk bi dina neex.
Maa leen ko wax, man Serigne Ndiaga Kanté, te lépp lu ma leen wax gis ngeen ko, bind leen aw téere denc. Ñaareel bi mooy dossier bi ñu yëkkatiwaat. Yaa ngi dégg, nasaxal yi ci bëgg am lépp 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 lépp, nguur gi nañ noppalu, du jàll. Boobu benn la.
Ni nga tënkal ci élection législative yi. Nga di opposant yi boobu ñuy ëpp biir assemblée nationale.
Biir assemblée nationale.
Comme loolu ñun ñëpp ko déggandoo. Kon ñëwaat nañ ci li nga xam ne mooy dossier bi nga xam ni moom lañ bëgg a yëngal. Muy dossier Ousmane Sonko. Ñu bari ñu ngi koy woo, maara yu bari génn nañ. Ñi neen dañ koy tëj. Ñi neen duñ ko tëj. Te dossier bi yaakaar naa ne buñ ko laalaatee réew mi dina yëngu comme ni mu yëngee woon lu raw loolu. Loolu ñu xamal xalaat ci Ousmane Sonko ci wuyu ji.
Ousmane Sonko, lu may wax loolu rek laay waxaat. Ousmane Sonko fii ba bëf di wal, man Serigne Ndiaga Kanté maa ne fii ba bëf di wal, Ousmane Sonko nekkul ku ñuy tëj.
Moom Ousmane Sonko.
Dossier bi rek, beneen dossier ak beneen dossier, Ousmane Sonko nekkul ku ñuy tëj. Serigne si wax loolu, waxoon naa leen maanaam balaa ngaa wax ci doomu aadama da ngay wax ilmu nujuum, da ngay xool ci biddéewam. Yaa ngi dégg, biddéew Ousmane Sonko nekkul biddéew bi dugg kaso.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko bu doon nekk na biddéew bi dugg kaso, kon wallahi heure yi ñu ngi naan maanaam def na fa un an wala def na fa 6 mois wala def na fa nangam.
Bu fekkoon ku ñu tëj la, kon
ku ñu tëj, tëj nañ ko bu yàgg. Waaye Ousmane Sonko nekkul ko xam ne dañ koy tëj. Beneen bi, ñaareel bi, dossier bii nga gis nii. Yaa ngi dégg, day gis ay surprise yi bare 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 dina ci am. Ma jox leen benn exemple. Am na koo xamante ne waxuma ne ay dee, wax ma ay dee de. Am na koo xam ne mi ngi nekkoon ci nguur gi, ci nguur Macky Sall bii. Ku bëri woon wax la. Yaa ngi dégg, dañ kaa jekk si mystique. Daa tëdd feebar jamono ji may wax ak yow. Te am bis dañ kaa jekk si mystique bu ay mbokkam jugut.
Waaw, am na ko.
Fa laa xam na.
Waaw.
Foofu la ñu yem.
Kon foofu la ñuy yem. Ñoo ko déggandoo ak dossier Ousmane Sonko yi. Yaakaar naa loolu nekkoon actualité bi nga xam ne war nañ ko tëjee ak fii nga xam ne mooy bio, mooy cabinet Serigne Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara, borom jàppandal. Nee naa leen kooku koy sëtu Sumanguru Kanté yi. Numéro téléphone yaa ngoogu, jël leen ko ngeen woo ko. Nit nag weddu boo gis bokku ja te tungu ne du teew ñu nataal. Ndeem ñor na la, jël sa téléphone nga woo ko. Boo ko wooyee dina jox rendez-vous te di ngeen jëflante. Ginnaaw bi ngeen jëflantee ba pare nag, yaa xam ba xam li nga gis am na wala lu wér la wala lu dëgg la. Mi ngi nekk nag benn baraak tëli bu xonk, incha allahu rabbi, ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Ku ko woo ci ne ci numéro yooyu di nga ko jot, moom Serigne Ndiaga Kanté, borom Maawlu Kawsara. Émission bi nag tey fii lay yem ak yéen ba beneen yoon. Ki ngeen doon jàkkaarloo mu leen koy defal mooy mu lay Baye Fall, doon jàkkaarloo ak Serigne Ndiaga Kanté. Serigne Ndiaga, sa kàddu yu mujj.
Sama kàddu yu mujj lu dul sant Yàlla beneen yoon bu baax a baax.
Xam naa ne émission yi passé yëpp, mbokk taalibe yu bëri ñu ngi may woo di ma xas, naan ma déggatuñ la. Mooy lan? Ñu ngi sant suñu sëriñ gi nga xamante ne moo ñu yar ci faydatul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di Mawlana Sang Aboubacrine Barham Ndiaye, waaye di nga xamante ne moo ñu toqatal ci moom di Oustaz Ibrahim Baye Diassé bi nga xamante ne moo suñu buntu ci Mawlana Sang Babacar Ndiaye. Waaye Mawlana Sang Babacar Ndiaye moo suñu buntu si ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di suñu buntu si Cheikh Tidiane, di suñu buntu si Seydina Ahmad, waaye di suñu buntu si borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax, di jéggalu kàddu yi bu dee ay rëcc rëcc dafay am, di wax ne maanaam jubluñu si dara, jubluñu wane pour xadara wala pour dara, dañoo bëgg maanaam nit ñi góorgóorluwaat pour maanaam xaalis bi ñu leen jox mu mën a lew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.